Mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, dal leen ak jàmm ci seen plateau Wax sa xalaat. Wax sa xalaat tey lundi bi, li ñuy fas yéene waxtaane mooy lu jëm ci wàllum làmb. Ñuy wax ci diggante ki nga xamante kon moo di Reug Reug, combat bi nga xamante am na ko moom ak Yow da ngay yàqamte wala?
Guy gi. Non, yàqamti wu ma.
Jëm naka sa weekend?
Ça va, ça c'est bien.
Yaa ngi ci jàmm baax?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Nam naa la.
Maa la raw wér wér wér.
Nuyoo mbokk internet yi.
di nuyu Internet yi, di leen jaajëfal donc ci thème bu bees bi. Donc comme ni nga ko waxee, Reug Reug ak Gouye Gui moom la ñuy waxtaanee, di combat boo xamante ne nii vendredi passé groupe GFM donc ñoom taxawal nañu côté Reug Reug, donc signé nañu contrat ba pare, mu des accord bu à côté Gouye Gui joxe accord de principe. Donc combat bi daanaka taxaw na diggante ñaari mbër yooyu.
Lan ngeen xalaat ci boobule affiche? Moom ngeen ñëw ñu daal di koy waxtaanee 78 150 74 72, 78 150 74 72. Ngeen woote daal di joxe seen xalaat ci li nga xamante moo di affiche boobu diggante Reug Reug ak Gouye Gui, ni ko Elamine daal di waxtaanee. Reug Reug laa wax, dégg nga.
Waaw, Reug Reug, waaw, damay bañ nga ne Reug Reug.
Non, xam naa ne weekend prolongé ngay def nii, waaye di nga xam ne tey la lundi.
Damay bañ nga ne
Comme ni nga ko waxee, Reug Reug moom signé na li nga xam te moo di contrat bi, mu des partie Gouye Gui. Gis nañ ni Reug Reug sax moom commencé na li nga xam te moo di campagne médiatique bi wala face à face médiatique bi ñuy wax, ndax nee na ki nga xam te moo di Gouye Gui moom na nangu rek signé li nga xam te moo di cachet, boobaa dina nekk contrat bu neex.
Combat bu neex lay doon, c'est sûr, parce que ñu bëri, c'est vrai, ñu bëri internet yu bëri Reug Reug Sa Thiès lañ doon xaar. Voilà, mi ngi noonu, mais Reug Reug Gouye Gui moo taxaw, combat bu neex la ba tey, parce que actuellement bu ñu fàtte ne Gouye Gui mi ngi États-Unis, nekku fi. Donc mu ngi doon préparer foofu saison bi. Reug Reug aussi nekk mbër boo xam ne dafa def ay preuve am ba mu war a mën a ba dajeeg Gouye Gui. Parce que Reug Reug Gris 2 la mujjee daan. Te bi muy daan Gris 2 amul woon défaite. Boo xoolee parcours am ak lu mu def ci lutte simple, def ko équipe nationale ak lutte avec frappe tam amu ci défaite. Donc dafa nekk mbër boo xamante ne nii mën nañ ne dafa am avenir ci làmb ji. Donc Gouye Gui aussi jóge ci victoire, parce que Siteu la mujjee daan. Gouye Gui moo daan Siteu daaw, daan ko avec la manière. Te Reug Reug ak Siteu ay xarit lañ. Certainement dafa ñëw pour jëlal ko revanche. Mais combat la boo xamante ne nii dina neex trop. Combat bu nar a neex la boo xamante ne nii dina baax ci làmb ji.
Man bu ñu waxee Reug Reug Gouye Gui rek, sama xel ci xeex lay njëkk a dem. Je sais pas pourquoi, mais Voilà, man je me dis que ni combat boo xamante xeex moom dina ci am.
Ci xeex. Mënul ñàkk, mënul ñàkk. Combat bu nar a metti lay nekk, parce que Gouye Gui c'est un lutteur boo xam ne il ne se laisse pas faire, boo xam ne doo ko malmener n'importe comment. Donc bañkat la. Reug Reug aussi c'est un lutteur boo xam ne techniquement il est très fort. Tey jii nii kenn naatablewul talent bi mu am. Ku mu jàpp da ngay gis ne que ci làmb lay jeexee. Donc mbër bu nekk bu lay daan avec la manière ak façon bi mu lay daanee du doon benn. Mbër la boo xamante ne nii il est c'est un lutteur, c'est un fin lutteur. Yékini waxoon na ko, ne woon na gis na ci moom avenir boo xamante ne nii mi ngi ci làmb ji. Moom nag Sa Thiès ak contre combat ak Sa Thiès lañ doon laam-laamee. Mais bu Gouye Gui bi taxaw na te dina doon combat boo xamante ne nii dina neex amateur yi trop.
Dina neex, comme ni nga ko waxee ci ñaari mbër yi, ku nekk dafa am loo xamante bëgg nga ko wan ci géewu làmb bi, en tout cas pour gën a mën a percer ci li nga xamante moo di sa wàllum avenir. Bu dee ki nga xamante kon moo di Reug Reug nga am te jot na def ay prestation am ci li nga xamante moo di MMA bi, mais aussi Gouye Gui mi nga xamante mi ngi revenir ci li nga xamante moo di arène bi, ginnaaw bu mu fi amee woon jafe-jafe yooyu noonu. Daanaka sax moom la ko Reug Reug di clashé ni ko hamburger yi ngay lekk instant bi États-Unis moom moo tax moo la doppee instant bi nii. Mais kii di Gouye Gui dafa am fu mu jóge, am itam foo xamante fa la bëgg a yóbbu boppam.
Mais Gouye Gui, bu ñu fàttalikoo, y a de cela quelques années dafa amoon jafe-jafe sur le plan physique. Da nga doon xool Gouye Gui état de forme moom, nga xam ne état de forme bu doy waar la, parce que bi muy bëree ak Boy Niang indiwul état de forme. Bi muy bëree ak ki nga xamante ne nii moom mooy avant Boy Niang, ban am na mbër bu mu bëreel boobu tam indiwul état, contre Ama Baldé indiwul état de forme. Donc da ngay xool Gouye Gui dafa nekk mbër boo xamante ne nii bu entraîné dëgg. La preuve, bi muy bëree ki nga xamante ne nii moom mooy Siteu, bi mu simee ko ñëpp dañu d'accord ne dafa liggéey, parce que demoon na États-Unis dindi graisse bu nekk ci yaram yëpp, ay muscles moo ci desoon, mu préparer correctement son combat. Donc Gouye Gui boobu moo ñëwaat nag. Reug Reug, il faut pas que moom tamit mu foog ne Gouye Gui dafa bàyyeeku, bàyyeekuwul. Gouye Gui boobu moo ñëwaat, dafa dem liggéey liggéey bu baax a baax a baax.
Ñu jël internet bi.
Nga jël internet boobu.
Allo.
Oui, allo.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Yaa ngi si jàmm?
Sëñ bi, na nga def? Tur bi naka la?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi tudd nan, fan ngay woote?
Waaye dama koy leb, dama koy leb.
Da nga koy leb, waa d'accord, amul problème.
Waaw, mais maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax.
Delloo ziar, alhamdulilah.
Combat bi daal, bu ko bëgg combat Reug Reug Sa Thiès daal la ñu bëggoon daal. Waaw, Reug Reug Sa Thiès daal. Moo ñu gënaloon quoi, mais Gouye it combat la quoi. Waaw, mais kontaan nañ trop, combat yi di taxaw bu baax. Waaw, ok, nañ def noonu, jàmm ak jàmm.
D'accord, jaajëf, merci beaucoup. Retour bi moom moo koy sonal ci biir appel bi. 78 150 74 72 ngeen woote par WhatsApp, daal di ñuy jox seen xalaat ci affiche bi diggante Reug Reug ak Gouye Gui. Ngeen wax ñu itam kan moo nekk sa favori ak itam nan ngeen gisee débouché yi nga xamante dina ko am ci làmb bi, muy ñaari mbër yi. Ku ci daan, fan la la war a mën a yóbbu? Ku ci daanu itam, lan moo nar a doon conséquences yi? En tout cas, mën ngeen woote, ngeen daal di joxe seen pronostic ci affiche boobu noonu. Wax nañ ko léegi nii ci Gouye Gui que Reug Reug bu mu ko minimiser par rapport ak li nga xamante jotoon na koo dal, mais Reug Reug itam moom dafa nekk ci benn forme boo xamante doy na waar, donte MMA bokkul ak lutte avec frappe.
Waaw, mais MMA moo gën a métti parce que mu ngi compétir MMA, tous les coups sont permis. Donc dafa nekk discipline boo xamante ne ni arts martiaux mixte la. Maintenant Reug Reug mi ngi nekk di ko def, donc kenn ko naataable ndax mën na xeex wala mënul xeex.
Wala te forme bi itam.
Waaw, forme bi, gis nañu combat MMA bu mu mujjee def le 14 décembre dernier. Donc mu nekk contre.
Da ngaa jàpp date bi de.
Waaw, jàpp naa date bi. Mu nekkoon combat boo xamante ne nii dafa wane ne que moom vraiment mën na am carrière ci MMA bi. Donc du coup gis nga li mu ci jot a def, ça prouve que ne xeex bi moom, côté xeex bi amélioré wu na ci bu baax a baax, parce que mu ngi ciy def ay jéego. Maintenant bëre bi, kenn ko naataable. Reug Reug lutteur la boo xam ne def na ay preuve am ci bëre simple bi, donc drapeau yi mu jël bëri na, donc def na lutte simple bi moom kenn tudd actuellement Sénégal benn mbër te waxoo Reug Reug, mënul nekk, c'est impossible. Après ngay tudd ñoom Franc yooyu, mais Reug Reug moom ngay njëkk tudd ba pare, parce que li mu fi jot a def la. Maintenant moo Gouye Gui dafa nekk combat boo xam ne daf koy déclencher moom. Dafay déclencher carrière am, parce que tey jii nii moom pour mu dugg ci cercle restreint des VIP, il faut mu daan Gouye Gui. Il faut mu daan Gouye Gui pour mu mën a bokk ci parmi les VIP, pour mu mën a aspirer dem bëre ñi nekk ci kaw. Loolu moom c'est sûr. Reug Reug foog mu daan Gouye Gui, foog mu bëreeg Sa Thiès, foog mu bëreeg Tapha Tine, foog mu bëreeg Boy Niang pour mën a dem nekk ji roi des arènes. Loolu moom il faut mu bëreeg mbër ñoom Ama Baldé, mbër yi gën a të ci làmb ji, il faut mu bëreeg ñoom pour jeunes yi gën a të en tout cas de sa génération.
Te nekk na loo xamante instant bi fixation la, parce que gis nañ parmi ci sortie yi nga xam te jot na ko def, mi ngi wax ni li nga xam te moo di titre roi des arènes bi moom dafa nekk loo xam te daf koo ñor te gëm na ni dina ko am ci biir arène bi. Jëlee internet bi.
Allo.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi leen nuyu di leen ziar, Ibou la depuis Espagne.
Ibou, ñu ngi ziar bu baax.
Si waaw, di rafetlu émission bi bu baax a baax, di ñaan Yàlla déwén balaa heure bi mu nekkaat ay télé.
Amiin, amiin waay.
Si waaw, non, man moom football laa gën a kii, mais dama si bëggoon participer tuuti rek, wax si sama xalaat waa si combat bi.
D'accord.
Si waaw, man dama ne rek xam naa peut-être tamit lu mënul ñàkk la, moo tax xam naa ñu boole leen, mais gars yi bu ñu bëggoon programme yi neex, calendrier yi neex, mais man Sa Thiès Reug Reug laa gënoon a gis, parce que ñoom ñoo ci toll te ñoom ñooy ay xale quoi. Sa Thiès dafa prouvé, Reug Reug prouvé, kon combat boole na leen, parce que Sa Thiès ba muy doog a ñëw fekk fi Malick Niang, Malick Niang gën ko prouvé, dañ ko jox Malick Niang, xam nga. En plus tamit man su ma sañoon Guy gi, pourquoi pas waruñu ko woon jox Baye Mandione, parce que boo xoolee ñoom Guy gi commencé nañoo yàgg si làmb de trop, est-ce que mos naa laaleeg Baye Mandione? Xam nga combat yi dañ ko war a, waaw, combat yi man pour man dañ koy war di togg togg nag balaa muy neex ñi yàqee ko fu mu ñoree quoi, xam nga. Parce que ko làmb bi tamit boo xoolee dafa xaw a demee boor, da ngay yaakaar ne sax ay genre kumba am ndey kumba amul ndey la. Mbër yi bëree ngi fii, pour ñu am combat ay problème lay doon. Xëy na tamit dañoo amul ñu leen taxaw wala ñu leen jàppale. Xam nga, mais boo xoolee mbër yi toujours ñuy bëre rek ñooy bëre, ah, bu ñuy daanoog bu ñu dul daanu yëpp ñoom rek ñooy bëre. Comme combat yi tey lu doon gën a neex muy Sa Thiès ak Reug Reug, ma Boy Niang ñu boole ko ak Balla Gaye 2, ñu jël Lac de Guiers exemple quoi. Lac de Guiers tey mënoon nañ ko boolewaat ak Gris Bordeaux, wala ñu jël Guy gi boole ko ak Sa Thiès. Loolu mooy dundal làmb yi. Après buñ jugee ci saison bi day tax mbër yi amaat facilité mun a bërewaat, Beneen compétition bu neex, parce que lii nii tey instant yi, exemple, Balla Gaye nee na bëreewul ak Boy Niang. Bu fekkoon tey ñaanuñu ko Yàlla, Boy Niang dafa bëre am combat mu daan Balla Gaye, ñu daan ko, est-ce que tamit bu boobaa Balla Gaye bu soxlaa Boy Niang, est-ce que Boy Niang dina ko nangoo jël? Am bu ko neexee mu ne ko man du ma bëree ak ku jóge ci défaite. Loolu yëpp bokk na loo xamante ne day mun na indi gàllankoor làmb ci saison prochaine quoi. Maa ngi jéggalu nag parce que man sama xam-xam bëriwul ci làmb. En tant que sénégalais bëgg émission bi, chaque jour maa ngi déglu.
Wax yëpp xam-xam la.
Waaw, maa ngi déglu, moo tax ma ne il fallait que ma participer ci rek quoi, loolu la rek.
Jaajëf, jaajëf.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup. Taalibe Cheikh Ibrahim, ñu ngi lay nuyu di la ziar, ñu ngi koy jaajëfal.
Ñu ngi koy ziar itam bu baax, taalibe Cheikh. Mi ngi noonu, mën ngeen def comme Ibou depuis Espagne, ngeen woote daal di joxe seen xalaat ci affiche bi, joxe seen pronostic itam, loo leen xalaat itam lu jëm ci wàllum làmb bi ngeen wax ko, parce que comme ni ko Ibou waxee léegi, seetlu nañ ko ci combat wu Balla Gaye bi, biñ ne combat Balla Gaye Gris Bordeaux taxaw na, ñu bëri dañoo woote woon itam wax ni Balla Gaye Boy Niang la waroon bëri, mais dafa mel ni làmb bi itam dafa am benn problème boobu noonu ci disponibilité joueur bi, mais itam disponibilité cachet bi nga xam te moom lañ koy fay, lutteur bi plutôt.
Waaw, je crois que problème bi foofu la nekk, côté cachet bi. Donc parce que gis nañu ne Sa Thiès rejeté na 40 millions pour dajeek ki nga xam ne mooy Reug Reug. Donc nekkoon na loo xamante ne nii semaine passée ñu ngi ciy wax que ne somme boobu mu rejeté. Donc je crois que ku ci nekk da ngay jël avance bu la arrangé. Boy Niang rejeté woon na fi 50 millions pour dajeek Balla Gaye. Ku ci nekk rek da ngay jël loo xamante ne nii moom moo la arrangé pour nga bëri. Je crois que ñoom foofu la ñu toll. Xam nga, man tey boo ma joxee 50 millions ne mën naa dajeek Amina, damay dajeek moom. Mais tey jii nii ku ci mbër bu nekk da ngay xool cachet bi la arrangé, nga kii ko, nga bëri ak moom.
Peut-être tey loolu moo tax combat yi daal di fermé wu aussi, doo gis affiche yi nga xam te moom la amateur yi bëgg mu daal di am. Mais tey combat boo xamante combat diggante comme Gouye Gui ak ki nga xam te moo di Reug Reug, ndax yow jàpp nga ni mën nañ ko organiser, supposons arène nationale, buñ ko organiser arène nationale, est-ce que dina fees?
Bien sûr dafay fees. Reug Reug buy bëre, caaro yëpp ay génn. Reug Reug ak Gris 2, gis nañ arène nationale nu mu mel, maa ngi woon stade jour boobu. Reug Reug ak Gris 2 bi ñuy bëre. Donc daaw la woon, maa ngi fàttaliku bu baax, mu nekk combat bu neex a neex a neex, parce que Reug Reug dafa ñëw indaale waa Caaro, Gris 2 ñëw indaale waa Fass, Médina, Gueule Tapée, ñoom ñëpp ñu ñëw supporter ko. Stade bi dina fees parce que Gouye Gui arène nationale sori ko ak Géejawaay bi. Reug Reug jóge Caaro yi ñëw, combat bu neex la. Combat la boo xamante ni même bu fekkee combat dàq na ko Sa Thiès Reug Reug doon na gën a neex aussi, mais con Reug Reug Gouye Gui, bàyyil ba Gouye Gui ñibbisi ba ñu jàkkaarloo ci ngay xam ne combat bu neex la. Waaw.
Ci yow sa xalaat, ñu ngi naan ki nga xam te moo di Gouye Gui itam signé gul li nga xam te moo di cachet bi. Mais presque ce sera fait. Voilà, dafa joxe kàddoom, mais mu des
dafa joxe kàddoom pour que nekk pour ñu taxawal combat bi, joxe na accord de principe, mais c'est pas encore officiel, c'est-à-dire si papier yi Gouye Gui n'a pas encore signé, sauf que Reug Reug moom son côté moom côté am demee na boor.
Pour le moment on sait bu Reug Reug daanee Gouye Gui, fan la ko mën a yóbbu ci wàllum làmb, dina ko permettre mu daal di rapprocher ñi nga xamante ñoom ñooy VIP, mu am fa ay combat yu am solo. Mais tey Gouye Gui, lan mooy nekk avantage am ci biir combat boobu noonu?
Gouye Gui dafa jóge ci daan lutteurs yi terrible en général. Ama Baldé, gis nga bi muy gën a ës en 2012, si lañ ko jox Gouye Gui, mu Gouye Gui daan ko. En 2012 Siteu, gis nga fu instant moment bi mu gën a ës la ko Gouye Gui daan. Mun ñëw ñu jox ko Reug Reug. Tey jii nii bu daanee Reug Reug, automatiquement moom aussi dina ko permettre mu confirmer que c'est un grand lutteur et que dina mën a dem nag bëre jeeg les ténors, mën na dem jël revanche su boobaa ci Tapha Tine, mën na dem bërewaat ak Ama Baldé, combat am dina neex, wala mook Boy Niang, wala ça dépend, mën na dem bëre ak Eumeu Sène. Donc combat yu neex la en tout cas. Moom aussi avenir am Gouye Gui, parce que Gouye Gui xale la, 86 la judd, donc je crois que dafa teel a bëri rek, mais moom aussi xale la, donc jeune la boo xamante ne ni moom peut-être dafa teel a bëre, teel a am tour ci làmb ji, mais combat bi moom aussi di comme ni Reug Reug dina am fu mu koy yóbbu.
Mais donc on peut dire que ni c'est lui qui tend la main ki nga xam te moo di Reug Reug jamono gi pour hisser ko mu yéeg. Mais toutefois bis bu ci amee défaite, dina nekk loo xam te dafay compliqué ci carrière am, parce que ça sera un pas de plus pour Reug Reug, mais pas un pas de plus pour lui.
Comme C'est un combat risque C'est un combat risque pour Gouye Gui, parce que le fait que mu nekk combat risque mooy moom moo ko raw, mu may ko chance pour dajeek moom, même bu fekkee ne Reug Reug il a fait ses preuves pour mën a ñëw dajeek Gouye Gui, il a fait ses preuves, mais tey gis nañu mbër def preuve am ba tàyyi te kenn mayu ko chance.
Du doon sax statut.
Donc tey jii nii, je crois que le mérite aussi revient à Gouye Gui, parce que nekk na quand même loo xam ne rafetlu nañ ko, le fait que mu may chance un jeune boo xamante ne ni dafa nekk ci yoon, un jeune espoir. Même bu fekkee ne dafa def ay preuve am ba mën mériter ñu may ko chance pour mu daje Gouye Gui.
Comme ni mu ko doon waxee Reug Reug rek, cachet yi ci MMA yi bokkul cachet yi nga xam te moom moo nekk ci arène bi. 78 150 74 112 ngeen woote daal di bokk ci émission bi, joxe seen xalaat par rapport ak affiche boobu noonu, muy combat presque ficelé. Ñuy xaaragum côté ki nga xam moo di Gouye Gui mu daal di signé combat bi. Di fàttali rek kon ci saison 2020 2021 bi lañ ko prévoir. Ça dépend aussi ci li nga xam te moo di Covid 19 bi, fu mbir yi tollee rek ak fu ñu ubbee li nga xam te moo di saison sportive bi, combat boobu mën a taxaw. Donc mën nañ ko natt ba fii ak décembre wala lu ko weesu.
Bu saison bi ubbee, saison lamb ji bu ubbee rek, automatiquement incha Allah ñoom ji, mais foog promoteurs yi wala ñi organisateurs yi jàpp date. Foog ñoom ñooy jàpp ban date la combat bi, parce que jàppaguñu ban date lañ koy bëri. Pour le moment xamaguñu liy xew ci kanam.
Mën na nekk combat d'ouverture kon ci saison bi, comme mën na nekk combat boo xamante ci mi saison bi lay doon. Mën ngeen woote ba tey ngeen joxe seen xalaat ci boobule affiche diggante Reug Reug ak ki nga xamante moo di Gouye Gui. Mu nekk combat boo xamante presque ficelé, dara daanu fa yembagum. Mais ça revient aussi sur le débat bi nga xamante mooy combat yi amateurs yi di xaar ci biir saison bi, que ce soit Gouye Gui. Xam nga tey jii nii nit ñi yàqamti nañ seetaane ji combat ba nga xam ne lu ñu leen tegal instant bi nii dañ koy nangu. Mais ça revient aussi aux lutteurs de voir exactement nan lañ ci mën a jàppee rek ba tenue combat yooyu noonu mën a am.
Non, combat bi def su fekkee ne que ñaari lutteurs yi joxe nañu seen aval ak seen staff kay, c'est fini, dafay am. Dafay am nañ arène nationale baa ngi fi, parce que arène nationale bi Boy Niang, Lac de Guiers tëgg nañ ko fa te gis nañu nu mu mel. Donc je pense que arène nationale bi mën na accueillir yenn combat yi. Yenn combat peut-être yoo xam ne yu mag a mag a mag la, peut-être si lay arène bi di tuuti pour mën ko accueillir, mais arène nationale bi pour man mën na accueillir combat Reug Reug ak Gouye Gui.
Je disais plus ci wax sa xalaat bi ñu fi defoon te ñu doon wax que ni ci contexte bi ñu nekk ni ci promoteurs yi di jàppee di def tout bay organiser li nga xam te moo di ay combat, parce que on a été un peu surpris de voir que ni groupe bi nga xam te moom mooy organiser combat bi. Mais ci contexte bi ñu nekk itam, ni ci promoteurs yi di jàppee pour bégal amateurs yi, noonu la ci mbër yi itam war a mën a jàppee.
Wàññi seen cachet.
Voilà.
Waaw, parce que faut que ñu comprendre que ne ci ngi ci période Covid 19 et c'est tout à fait normal. Mbër yi war nañu am boobu compréhension, jàppale, dimbali promoteurs yi, parce que période Covid bi moom dafa metti na ci promoteurs yi, metti na ci ñëpp. Ñoom ñoo ci dimbali promoteurs yi, jàppale leen pour que vraiment affaire bi mën a dox. Mën ñoom ñu mën a ficeler ay combats yoo xamante ne ni ñoom dinañ ci gis seen bopp, promoteur bi gis ci boppam. Parce que actuellement làmb ji dafa nekk ci crise moom, ñëpp wax nañ ko, ñëpp xam nañ ko, dafa nekk en manque de sponsor, donc loolu tamit daf ciy jouer.
Allo.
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 Allo, oui.
Allo, oui.
Yéen a ngi dégg, non?
Allo, oui, ñu ngi lay dégg.
Ok, kon baax na. Na fi siyaar naa la, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, sociologue. Yow foo réeroon?
Ah, gis nga de, maa ngi nii ñàkk solo comme d'habitude.
Amal solo waay.
Mbaa yéen a ngi cool? Alamine.
Waaw, sociologue, ci loo nekk?
Alamine, mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax?
Ñu ngi sant bu baax waaye.
Ok, kon baax na, nice. Temps yi nekk ci lijjanti xar bi Sénégalais yi nekk ci laa nekk.
Dëgg la, dëgg la.
Yàlla na yomb kon.
Amiin.
Tey moom làmb la ñuy waxtaanee. Sa discipline favori.
Moo tax tey maa ñàkk dugg sax.
Waaw.
Waaw. Mi leen ngi ci combat Reug Reug ah.
Waaw, Reug Reug Gouye Gui.
Waaw, boobu de GFM moo ko ficelé, non?
GFM.
Waaw, kon baax na. Boobu de neex na trop. Mais combat yi ñu ficelé yëpp lañu waroon teg ci table bi nag ñu waxtaan ci. Waaw, bu Balla Gaye bi moo ngi ci, bu Eumeu Sène bi moo ngi ci, suma juumul, ak yeneen ak yeneen ay gars yi di jéem a doxaat ci suuf noonu. Lamb yi moom bëri nañ, neex nañ, macha Allah. Bon, bu Gouye Gui moom, je vois pas grande chose quoi. Peut-être gars yi ñu ngi doon xaar ay Sa Thiès, affaire yooyu noonu.
Est-ce qu'on peut dire que ni vous êtes un peu déçu ci ci affiche bi?
Non, Non, man je suis pas déçu. Ñu xam làmb tamit, ils sont pas déçus. Voilà, parce que Sa Thiès ñàkkul conseil boo xam ne day jóge ci défaite tourné jëlaat benn jeunesse montante bi nga xam ne nee nañ déwén moo war a nekk ci roi des arènes ëllëg quoi. Bi nga xam ne Il ne badine pas avec la lutte. Loolu risque lay nekk. Moo tax boo xoolee Sa Thiès rejeté 40 millions, du damaa bañ 40 millions, mais xaalis boobu préparé wul adversaire. Voilà, donc boo xoolee baax chroniqueur yu mag yi, muy Lamine Samba wax na ci par exemple, bi ñu ko jëlee interview, nee na Sa Thiès a parfaitement raison. Sa Thiès ne il est à 100% avec moom. Ànd na aussi ak Boy Niang aussi, nee na ci li mu rejeté 55 millions yi, loolu ka Lamine Samba teg aussi moom moo ko xam quoi.
Mais dëgg la, parce que 50 millions Boy Niang bu ko préparé Balla Gaye mooy du gagné.
Mooy du gagné. Xanaa jëlul xaalis yi jóge ci poche am ak ñi koy jàppale boole ci.
Ah, 50 millions.
Ma ne xaalis bi ñuy génnee ci poche am ak ñi koy jàppale ak entourage am, loolu bu jëlee soobu ko ci combat bi, Yàlla mën na ko dimbali.
Waaw, mais sociologue, yow sa bopp leer na la ni Balla Gaye du encaissé 50 millions pour bëre ak Boy Niang.
Non, Balla Gaye bul xool cachet biñ koy fay, moom nañ ko fay sans yow xoolal ci daraja bi ak tur bi nga bëgg ak tëkku biñ ko doon tëkku. Yaa ngi comprendre, moom moo taxaw fépp.
Préparé wul Balla Gaye de.
Waaw, mais moom moo taxaw fépp tëkku ko, même bu nekkee dañ koy mayaat 200 millions yëpp mu dugalaat ko ci làmb ji. Ñoom Balla Gaye, ñoom Modou Lo dañoo def sacrifice ba egg ci lii. Chaque jour chroniqueur yi waxaat ko, Lamine Samba mujj na ko waxaat. Chaque jour ñoom ñu waxaat ko, ñoom dañoo def sacrifice ba egg fii. Seen cachet bu ñu demee lekkoon ci 100 francs doo ko gëm, te looloo am. Au contraire, dañ leen di may ñoom ñu dolli waat ko. Lu ñu am ndam moo leen ko gënal. Loolu gars yi ko wax, du man maa ko wax. Kii di Modou Lo, kii di Balla Gaye, kii di Eumeu Sène, lu ñu am ndam moo leen ko gënal.
Dañuy def ay sacrifice yu bëri.
Voilà, lu ñu am ndam moo leen ko gënal. Tey jii di Balla bu muy jël roi des arènes, ku la wax ay millions yi mu def ci ngemb, da ngay naan kii dafa na wéru. Plus de 150 millions fay na ko pour ngemb. Ngeen dégg ko fii tey. Donc bien que somme bi exact kenn du ci jaar. Voilà, donc lépp sacrifice la doo gis ci àdduna. Da ngay gis Aziz Ndiaye di tooñ parfois, di reetaan bu liggéey ci liggéey ne ngemb xaalis a koy def. Gars yi yaakaar day jaay ne daa am xaalis, waxul ne peut-être daa am xaalis, mais xam na ne bu baax que ne ngemb xaalis a koy def.
Waaw, moo tax Boy Niang bu jëlee 50 millions xam ne ngemb xaalis a koy def.
Waaw, c'est vrai nag, mais lépp mënoon na ko prévoir te xam ne aussi.
Xam nga ne 50 millions daanul Balla Gaye, bàyyi caaxaan.
Non, loolu xam naa ko. 50 millions daanul sax Reug Reug nii. Reug Reug sax 50 millions préparé wu ko. Voilà, ngemb xaalis koy def dëgg la, mais dañ koy prévoir. Yow yaa tëkku bi ngay tëkku koy prévoir ko.
Xam nga ne Lamine Samba wax dëgg la, Aziz Ndiaye bu duggee Guinée Bissau dugg fii fenn rek bàyyi fa 100 millions, yow sa 50 millions jeex na.
xamal say nit yi lay mayet yooyu.
Reug Reug, ce qu'il est en train de faire mooy dafa bëgg a jël Boy Niang jeté ko dans la gueule du loup, da koy buux instant bii nii.
Waaw, c'est que yoo xam ne buñ la ko joxee loolu mooy cadeau empoisonné la.
yow yow daal dañ Dañ di wax déggoo ma ne. Man bu ma demee ba tëkku diw, diw boobu noonu buñ ma ko joxee du yow ba taxaw na contre Eumeu Sène, ñu ne mu ne buñ ko fayee juróom mu bëre, kooku ci fan la ko teg? Ci ay propre moyen la ko teg pour jël ko dugal ko ci combat bi.
Mais booy bi amul moyen yooyu tamit.
Amul moyen, nga jéem am jàppale yi.
Mais sociologue, entre Reug Reug ak Gouye Gui, yow ci sa xalaat kan mooy favori ci ñoom
Non, foofu y a pas grande chose. Reug Reug mënul wax ba nekk favori ci kaw Gouye Gui, mais bu ñu jàppantee bëre, man Géejaay laa dëkk, su ma sañoon waa Géejaay kese am ndam. Bu jàppantee bëre, Reug Reug daan ko. Léegi nag Gouye Gui ni mu meloon bu njëkk ba am doole taxaw seetaan Ama Baldé, Ama Baldé bëre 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 ba xoox mu daan ko. Indi waatee technique boobu.
Ama Baldé en 2012 bu
Yow laay déglu, waaye foofu laa jëm, foofu laa jëm nii ak yow. Dama dégloo rek fa laay ñëw Alamine. Maa ngi ñoo bokk xalaat. Dama ne bu demee utaat doole boobu mu amoon, force naturelle boobu di kentuwaat, bu demee ut ko def ko nu mu bëre woon ak Ama, indi xel bàyyi Ama bëre kër kër yi ba sonn mu daan ko ci bëreem. Bu defee noonu contre Reug Reug mën na am dara, parce que Gouye Gui bu am doole neexut a daan. Nes gis nga ni mu toll, Gouye Gui bu mu amee doole daa taxaw xaar daan ko. Voilà, donc affaire yi du ngandati affaire yooyu.
Mais est-ce que mën na amaat forme boobu Gouye Gui, est-ce que mën na amaat?
Ba ñàkka contre Siteu ban forme la indi?
Waaw, contre
Siteu bu muy jël avance bi ak bu Gouye Gui voyagé ñëw, beneen affaire la. Balla Gaye mi ñu doon wax jeexal na, bu mu demee INSEP ba ñëw, beneen affaire la. Donc nañu xam ne ñooñu ay jeunes lañ, à tout moment bu ñu joxee seen corps lu ci war teg ci métti bi ci war, mën nañ tollaat li ci war. Donc nañ ci bàyyi xel ba pare Gouye Gui daa voyagé actuellement, donc forme bu ko neex mën na ko indaale.
D'accord.
Voilà, donc.
En tout cas xam nga wax nga ko ci biir wax, bu la jàppee jeex na.
yooyu daal ay combat yi neex Non, bu la jàppee day bëre, mais Gouye Gui jàpp xam-xam doole mun na kaa fàttu quoi, loolu du
Waaw, loolu moom dëgg la moom, mais moytul ma bëri Reug Reug.
Bu jàppee day bëre, Balla tamit bu jàppee day bëre. Léegi Gris Bordeaux ni mu ko xamee woon ba mu ngemb, lu tax mu ngembee woon noonu. Xam nga combat boobu façon ngemb boobu kenn musu kaa gis ci àdduna. Yooyu yëpp ay feem la. Waa Fass lu ne ñoo koy indi ci làmb.
Kenn xamul Gris Bordeaux lu mu ngeen boo woon noonu bu muy bëre Balla. Nañu dimbali amateurs yi ba nga def ngemb bu normal. Gars yi mën a jàpp
Deuxième combat bi amul ali bi de, amul sama ndigg day metti de. Bii bu yeboo ngeen waajal ko de.
Wala nañu dimbali rek. Ñun amateurs dañuy ñaan.
Gris nee na da koy dóor mu daanu, Gris nee na da koy dóor ngeen daanu.
Boo Balla dóorkat yi rek la bëreel boobu ba léegi, kenn dóoruwu ko. Kooku moom ñoo ngi koy sant ñun tiitaluñ
Ah, mais Gris nee na bi Gris nee na bi baax da leen di dóor ngeen daanu.
De toute façon bu combat di waaj a commencé noonu lay def.
Loolu la waxoon ci Modou Lo te def Loolu la waxoon ci Modou Lo te defu ko. Donc nañ dimbali rek, nañ ngembu, xam ne góor la, taxaw bëri ngir Yàlla.
D'accord.
Ok, kon baax na, maa ngi daw.
Ok, jaajëf.
Jaajëf sociologue. Ñu ngi koy remercier. Mi ngi noonu, def leen comme moom, ngeen daal di woote, joxe seen xalaat ci affiche bi, joxe seen xalaat ci làmb bi, joxe seen xalaat itam ci ni nga xam te moom ngeen gisee peut-être yeneen affiche yi. Alamine, sociologue, ci li nga xam te moo di idée yi nga xam te mu développé na ko entre ñaari mbër yi, wax na li nga xam te moom moo ëpp solo, li nga xam ne moom la ñuy gën a dégg sax bu ñuy wax ci guy gi, muy forme naturelle bi.
Waaw, de forme.
Force bi nga xam te amoon na ko.
Waaw, bu mooy li mu wax léegi.
Ku koy clash sax ci loolu nga koy jaarale.
Bu 2012 bi bu ko indiwaatee moom pour du yomb daan. Bu muy bëreeg Ama Baldé, forme boobu mu indi woon, su ko indiwaatee du yomb daan. Bi muy bëreeg ki nga xam ne mooy Siteu, forme boobu mu yoroon tamit daaw boobu moom bu ko maintenir moom du yomb daan.
Waaw. Ce qui est plaisant chez Gouye Gui mooy avant combat bi dina assurer show bi, ay face à face.
Combat bi day jar.
Voilà, ay face à face yu mat sëkk la lay defaral. Biir combat bi itam dina assurer show bi. Maintenant nag ñu bëri namoon nañ ko gisaat guy bi nga xam ne moom lañ gisoon mu am forme bi di assurer combat yi, mu ñëwaat ba nit ñi mën a gis loolu. Am nañu internet, jël ko jóg.
Allo.
Allo, waaw, salaamaaleykum. Alamine.
Mais Sakho, maa ngi lay laajte léegi.
Ah bon, ah, maa ngi nii bokk fekk ci naa la.
Maa ngi naan.
Ziar naa la waaye di ziar na fi.
Delloo ziar bu baax.
Ziar bu baax.
Waaw, ngeen àndee boo xamante ne nag sama xam-xam bëriwu ci, mais damay andi benn cri de cœur bu ndaw rek. Xam nga depuis sànq maa ngi dégg gars yi di naan mbër yi dañuy mayante chance comme ça, mais xaalis chance la. Ku ñu fay, maanaam yow li ngay def noonu, li ngay liggéey noonu, man dama yaakaar ni bu fekkee chance rek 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 rek, ah, am na ñeneen ñu la ëpp chance te amuñu loolu. C'est que man dañoo war a jiital ne mbër yi dañ leen di fay ñu liggéey. Yaa ngi dégg, te des fois da ngay dégg ci seen i wax, ñoom seen biir kàddu, mbër mi liñ ko fayoon yëpp dugal na ko ci kii bi nu mu tudd, ci affaire sëriñ, affaire sëriñ la ñu wax, xaw ma, je sais pas.
Mystique, mystique.
Affaire xarfu, waaw, affaire mystique, voilà. Mais loolu ku ko def, man dama yaakaar ne mun nañ ko def ci ay wax, mais est-ce que c'est la vérité?
Dëgg la.
Parce que mbër yi ñi ci riche, ñi ci laal million ñëpp a riche. Ah, dama seen kër nga xool, man ba ma gisee kër Balla Gaye, gis kër Modou Lo, gis kër kii nu mu tudd, surtout Eumeu Sène ak Gris Bordeaux.
Sakho, mbëri buñ la waxoon Buñ la waxoon la ñuy dépensé ci mystique, da ngay daw de.
Mais kër ay millions ñoo koy tabax, jàmbaar.
Sakho, li muy wax ni mën naa nekk de, parce que tamit ñu ngi naan.
Mën na nekk, ah, man de loolu nag.
Dañooy dawal oto yi, oto yi rafet yi.
Mais du benn.
Ah, soxna yi rafet yi ñoo leen yore.
Waaw.
Non mais xam nga mbër yi d'habitude dañuy am ñu leen di jàppale.
Waaw, moo ko.
Ba pare mbër yi dinañ signer contrat.
Kon blanchiment d'argent def ci nekk xanaa.
Déedéet, déedéet, Sakho, bàyyi li ngay wax.
Ah non non non, man comprendre ma quoi. Xam nga Alamine, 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 Alamine.
Ah.
Nee naa la sama cri de cœur laay wax, xaw ma lu bari ci làmb.
Xaaral ma expliquer.
Mais damay wax benn affaire, Alamine.
Sakho.
Xaaral ma yeggali fi rek.
Expliquer la, mbër yi dafa am ñaari contrat yi ñuy signé. Benn bi mooy contrat bi ñuy signé ak CNG. Moom millions yi ñuy déposé CNG, moom la ñuy dem jëli. 100 millions, 200 millions yi ngay dégg ne mbër yi ñu ngi koy gagné ak yooyu noonu, da ciy boole contrat sponsoring.
Li ñuy déclaré.
Da sponsor yi contrat dañuy signé ak mbër yi ay contrat, mooy publicité yi ñuy def, c'est le fait que ñuy sol ay blouson sponsor beeg yooyu yëpp, dañ ci ay xaalis bu bëri bu ñu leen di fay.
Xam lan lay wax, lu tax mbër bi bu bëree combat bi ba gagné ba toog danaan man combat bi dama cee perte. Gagné ma ci dara.
Loolu waxit la rek pour ñu leen di jàppale.
Voilà, ah mais voilà, kon yow waxal nga ko sa bopp Nafi, merci, merci ci li nga ma leeraloon loolu.
Mais gisoo
Man foofu laay waxee quoi. Kon boog wax jooju wi ma xam nga nit ki loo am na nga ñaan Yàlla mu yokk. Man li ma am damay ñaan Yàlla mu yokk. Mais ñuy détourné, parce que man loolu bu koy wax damay am tiitaange quoi, damay ne mais kon ak nu mu rey boppam nii yëpp dafa mujjee perte.
Eumeu Sène ak Balla Gaye ñoo ko fi taam ñoo ko fi dàq ak Modou Lo.
Mais kooku man Mais ñu noonu xoolal Nafi, yow fi ngay liggéey noonu, fekkee liñ lay fay yaa ngi ciy perte, est-ce que di nga xëyaat?
Wax dëgg Yàlla.
Dañu wante dëgg, essence bu oto bu amul essence du daw. État essence heure bu mu jeexee da nga dem jënd essence.
Wallaay, entreprise bu deful rentrée d'argent tëj.
Daa am yoo xamante ne nag nañ ko bàyyi di lëndëmal xelu nit ñi. C'est vrai, am nañu xaalis, ñu ngi leen di fay, ñun ñëpp ay supporters lañ, dañuy seetaan làmb. Mais nañ bàyyi di wax ay dama perte ak yow, kenn perte ci nag. Dañu wante dëgg, muy Gaston, muy promoteur beeg kii, ñëppay gagné. Xëy na nag dañuy tur lëndëm état bi pour état bi bañ a.
Ñi ci gagné xaalis dëgg matagu 10 lutteurs.
Non, man.
Mais nag xëy na dañuy wax loolu pour tur lëndëm état bi, mu bañ leen teg ay taxe impôt yooyu demee noonu, peut-être yooyu moo tax ñu koy wax. Mais nag nañu waxante dëgg.
Mais munoo facture.
Am na yoo xamante ne
impôt munoo cee facture, sëriñ bi da lay jox facture, xam nga.
Mais xaalis biñ koy fay mbër mi, dañu loolu la ñu war a déclarer.
Mais sëriñ bi daa am facture bu mu joxe. Sëriñ bi Impôt.
Néew ma sëriñ bi de. Néew ma sëriñ bi de, xaalis xam nga yow tey liñ lay déclarer, yow li la kii bi di déclarer nii, yow sax sa fay sa salaire liñ lay déclarer du sa impôt, foofu lañ koy daggee, n'est-ce pas?
Effectivement.
Waaw, mais xaalis bi ko bi mbër bi di, comme exemple, ñëpp xam nañ ne 100 millions la ñuy fay en général ay ñoom Balla Gaye ak ñoom Modou Lo. Mais 100 millions yooyu noonu, Gaston Mbengue daf ko war a dem déclarer impôt.
Dëgg la.
Ci yoon. Bugguma yegg foofu noonu parce que ñoom seen secret la, mais aussi d'une part côté boobu noonu, xam nga des fois da ngay dégg promoteur naan damay jàppale mbër, mais yaa ngi jàppale mbër, mais jàppale woo état bi, jàppale woo réew mi.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, te réew mi ñoo la tabaxal arène bi. Yaa ngi fi am na yoo xamante ne buñ ko gëstuwul rek dañuy da lépp lu ñuy liggéey ci zéro la jëm. Man am na benn affaire tam maa ngi ko doon xeex di naan nañ fexe mbër yi ndaw yi, mbër yi mag yi ngay tëggal 100 millions, jëlal 100 millions yi nga tas ko ci benn 20 mbër yi ndaw yoo xamante ne dañuy ñëwaat. Parce que looy ji lu nekk da ngay ñaan Yàlla bu saxee leneen ñëwaat. Mais mbër yi mag yi nii, bés bu ñu réeree, ñaanu moo ko Yàlla, maanaam bu seen carrière jeexee, yan mbër la ñuy séentuwaat instant yi nii? Kii rek lañ fi gisugum mooy Rëg-rëg bi ngay wax ni ci génération bi mujj nii Rëg-rëg la fi dégg. Te bu njëkk bi da nga daan dégg Modou Lo mi ngi ñëw, Ama Baldé mi ngi ñëw, Gouye Gui mi ngi ñëw, Tapha Tine mi ngi ñëw, comprendre? Mais loolu amatuñu ko. La moo ko waral? Parce que dañoo bàyyi.
Sakho, Sakho, ay ñoom Franc, taxal ma wax la, Sakho, Sakho, xam nga yow.
Mais Alami, yow, xaar ma laaj bopp balaa ma sori coow.
C'est que Sakho, yow doo.
Yow da nga xam làmb de. Voilà, man suivre ma, non, man moom.
Suivre làmb.
Na génn télé ma seetaan.
Man léegi dinaa la bataleeg ay mbër ñu lay gërëm. Yow léegi bu ñuy kii liste, bu bëree ba pare ñu def seen liste, ñu def ci ma ñu gërëm.
Non, ii, wuy ma, dimbali ma rek, dimbali ma rek, bàyyi ma ci kii bi, yoruma xaalis ba ma joxe, yor naa njaboot gu ma doy, dimbali ma rek. Man kenn am na mbër moo xamante ne moom bu ñëwee France chaque fois may gisante ak moom.
Ndeysaan.
Mi ngi dëkk Géejawaay, xam naa, xam na ma, xam na ma.
Ndeysaan.
Waaw, du tew sax may na bu turam kii la, nu mu tudd?
Kan la si?
Non, garaaw garaaw, nañ bàyyi noonu, nañ bàyyi noonu. Benn copain Balla Gaye la. Copain Balla Gaye la. Oui, copain Balla Gaye la, je te jure, wala war ngaa kaa xam. Zos noonu nga daan internet ci kii bi noonu.
Waaw.
Ci kii bi Zos moom xamante nañ. Temps mu daan garder ay kon xamante nañ bu baax.
Est-ce que du Baye Ma Ndiaye ngay wax?
Du Baye Ma Ndione.
Baye Ma Ndiaye, Baye Ma Ndiaye.
Waaw, xaaral ma jox la ko, Elton la. Elton xamante nañ bu baax.
Waaw.
Pourtant naa ko woon.
Tu vois?
Elton, waaw, na fi wax na ko, mais jëluma ko au sérieux.
Yaa ngi dégg, mais nag loolu yëpp ay kii la kon, parce que xam nga ay nit lañ yoo xam dañ leen di bëggal. Xam nga buñ ñëwee, xam nga nga am nooy def ak ñoom, loolu garaawul, loolu ak dundoo ànd. Mais nañ bàyyi di toog ci télé yi naan dama daanoog dama def nii rek, man loolu day métti sama bopp.
Mais des fois nga gis promoteur ba pare
sama cri du cœur la nag du sama xam-xam.
Ñoom kay
Waaw, mais loolu c'est faux waaye loolu amul waaye ku daanu bàyyi làmb. Gas kii nu mu tudd? El Hadj Ndiaye benn yoon la tëgg làmb, uy ma, El Hadj Ndiaye benn yoon la tëgg làmb ba mu daanu dafa bàyyi. Kii nu mu tudd? Walfadjri, même chose.
Sakho, Gaston dafa daanu de. Gaston daanu woon na fi de.
Gaston.
Waaw, Père Gaston.
Gaston naka la daanu te Gaston mi ngi yor ay millions ba léegi?
Waa, defal naa ko, Père Gaston tëggoon na fi làmb yoo xam ne après nekkoon na ci ay difficulté, maanaam difficulté mooy.
Mais
maanaam après nekk ci ay difficulté pour xam nga maanaam làmb ji jeex, yow amoo ci bénéfice. Loolu dal na ko parce que cachet yi mu doon fay mbëri dafa bëri woon trop.
Mais daan na gagné.
Non, daan na, non, daanu am na ci yoo xam ne dafa perte. Day gagné.
Waaw, mais am na ci yoo xam ne gagné na ci triple te waxu la ko.
Waaw, am na ci yoo xam ne gagné na.
Gaston, xanaa xamoo Orange, dama lay xamal benn affaire, man DJ laa woon. Orange def naa tour du Sénégal ak ñoom. Barki li may wax, bu fekkee amul jant suba Yàlla bu ma ko am.
Non, dëgg.
Gis nga Gris Bordeaux. Wuy ma, Gris Bordeaux. Ba muy signé combat am ak Balla Gaye. Man maa doon animé loolu, man ak Boubs bi nekk Walf bi, Boubs bi nekk kii nu mu tudd?
ITV.
Bi nekk TFM, waaw.
Ba ci Orange bi nekk côté ville, te mu nekk ville Orange bu mag bi ne, siège Orange bi nekk ville. Fa lañ daan dem di def conférence de presse yi. Gaston bu ma déggee xam na ne li may wax dëgg la wéru dëgg.
Non, dëgg la.
Je te le jure, wóor na Yàlla li may wax ak ja wala bu fekkee damay fen. Jantub suba Yàlla bu ma ko gis.
Ñoo ko
Astafurlaa, du guy kii du kii nu mu kii laa bëggoon wax. Gris Bordeaux ak kii la woon.
Eumeu Sène, Gris Bordeaux, Eumeu Sène.
Non, dama juum, Gris Bordeaux Yékini la woon. Dama juum.
Voilà, mi ngi noonu.
Gris Bordeaux Yékini la woon, Gaston moo ko tëggoon.
Waaw.
Maa ngi fàttaliku bañ demee stade Marius Ndiaye. Ba ñuy saaga bañ, maa ngi jégal ci kàddu yi, ba ñuy saaga ba waa Fass di saaga kii nu mu tudd, tëggkatu séeréer bi, dama fàtte turam. Babou Ngom.
Baba Ngom.
Waaw, ba Babou Ngom tëkku leen foofu noonu. Moo taxoon combat boobu noonu li ma ci daj Yàlla doo nga ko xam. Fekkee naa combat Gris Bordeaux kii nu mu tudd, affaire yi dafa yàgg. Fekkee naa combat, premier combat wu non Balla Gaye ak Modou Lo boobu maa ngi woon liggéey ak Tigo. Maa nekkoon seen DJ ba ñuy animé seen affaire yooyu noonu.
Xam nga lan moo tax nga fekkee ko? Parce que jamono jooju Tigo moo ngeem Luc Nicolaï pour mu tëgg combat boobu.
Merci, mais jamono jële tamit kii Orange foofu laa doon wax ak yow, Orange moo ngemboon Gaston. Te ay millions la. Xanaa xamoo ma wax la benn affaire tey nga dégg. Gaston am na année boo xamante ne que ni Orange 1 milliard la tegoon ci taabal bi.
Waaw, mus naa ko fi wax. Pour mu
1 milliard la tegoon ci taabal bi pour ay combat rek.
Calaf.
Temps yooyu Orange mi ngi door a ñëw.
Expresso Aziz Ndiaye Wax na ko 1 milliard mu tëgg combat.
Dafa bëggoon a fësal. Voilà, Mu togg ay combat. Combat boobu Tyson lekk na ci xaalis boobu noonu. Ak kan ñu bari sax, Gaston tëggal na ci ñu bari.
Waaw,
Mais 1 milliard yooyu noonu, est-ce que dem na ci mbëri?
Mais tey loolu la ñuy féliciter promoteurs yi, le fait que ñu jël ay opérateurs yu mag ñu indi leen ci làmb ji, loolu dañ leen ciy féliciter.
Mais peut-être aussi foofu la questionnement bi Lu tax ñoom mënatuñoo fexe ba am yooyu la kii?
Ñu décrocher ay sponsors yu mag dugal leen ci làmb ji. Non, parce que sponsor yooyu
Parce que d'une part aussi promotion sponsor yi ñaari yëpp am na ci. Orange ba mu Orange dafa amoon
lañ soxla, mais pas tout. Orange soxla.
En plus Orange dafa amoon benn objectif. Objectif bi moo nekkoon lan?
Ah.
Oh, mais ne Orange dafa amoon benn objectif ci la dafa tombé. Dafa tombé, man sama loolu laa koy faral di waxee, dafa tombé woon. Maa ngi jégalu ci yàgg ci ligne bi de. Orange dafa amoon benn moment Sentel la woon, xaw ma Sentel la woon, xaw ma Sentel
Alizé, Alizé.
Alizé bi.
Alizé la woon. Léegi ñu soppi ko def ko Orange. Mu tombé lamb ji am. Ñu jë ñu mais Orange lamb ji moo ko siwal.
Moom laay wax, moom laay moo ko may.
Mais moment boobu Voilà, moment boobu nag moo ko may tur, te loolu Tyson loxo ma ngi ci.
Moo leen dugal ci làmb.
Tyson mi ngeen di dégg ni loxo ma ngi ci. Voilà, boobu maa ngi woon Orange, mais xam naa li carte yi nu mu doon joué yëpp, ñun xam nañ rumeur fa la doon kii yëpp, lu ma daan may ci tiset sama koñ Medina kenn xamul lu mu toll.
Kon daal promoteur yi mënuñoo ñàkk. Mënuñoo wax ne ñàkk nañ ci combat yi.
Je te le jure. Non, man loolu moom na fi. Billaahi, man mënu ma ko gëm. Loolu moom nit mënu ko wax ma gëm ko. Li ñu leen di jox ak li ñuy gagné, franchement parler, ku ci perte benn ñaari yoon ñetti yoon nga bàyyi ko am. Mais naa fay 100 000 francs di perte. Su ma fayee 100 000 francs nit ki lu mu dee dina am 125 000 ou bien ma am 120 000. Ku xanaa des fois ñu am ñu récupérer seen xaalis ba pare, bénéfice bu ñu doon séntu gisuñu ko. Loolu d'accord naa.
Non Sakho, yow da ngay.
Waaw, loolu d'accord naa. Mais lamb jaajëf waay. Dama sama cri de cœur rek la woon. Ku ci ñiy déglu nag, bu leen ko gisee leneen de, bu ñu leen déglu nag di ma tontu, cri du cœur rek la woon. Jaajëf.
Non, du ñàkk am kenn ku la sànni xeer.
Alamin, yow tey moom mooy loolu, nañ bàyyi ba suba rek.
Incha Allah.
Yow ma bàyyi ba vendredi, vendredi dinaa ci ñëwaat.
D'accord, incha Allah, amul problème.
Jaajëf, mais amul combat bu dàq combat bu Modou Lo Balla Gaye, barke alxuraan, premier combat boobu noonu.
Waaw, neexoon na trop.
Non, combat boobu bu ma woon amaat sama xolo damay dellu Ndakaaru.
Neexoon na trop.
Billaahi, baa ngi fàttali ñun ak nu mu tudd, ñun ak ki nekkoon 2STV waay, griot bi, dama fàtte turam.
Combat boobu
Kan?
Bécaye Mbaye.
Waaw.
Ba ñuy dem Mbour. Waa Modou Lo defoon nañ fa loo xamante ne xaw ma affaire jinne la xaw ma la, dañoo doon daw ci tali bi di daw di daw, jékki-jékki ñoom ñu dugg àll. Kenn xamul fu ñu jaar.
Waaw, ci conférence.
Non, waaw.
Face ba Mbour.
Ah.
Ma ne face à face bi amoon Mbour.
Face à face bi amoon Mbour. Non, loolu beneen affaire la woon.
Dëgg la.
Waaw, maa ngi jégalu nag ci yàgg ci ligne bi. Jaajëf waay Alami.
Jaajëf Sakho. Je pense que dinañ jël benn wax sa xalaat, wax souvenir yi. Yi lañ gën a marqué ci làmb bi. Jël ko.
Allo.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi siyaar bu baax di bëgg soxna Nafi.
Ñu ngi delloo
Yéen si débat si combat. Combat Gouye Gui Reug Reug ah.
Loolu combat la de.
Ah, lépp.
Ma ni combat bu neex la de.
Combat bu neex la moom, Guy gi Reug Reug.
Guy gi Reug Reug combat bu neex la de. Ñoom combat bi jaay nañ seen bopp te combat bi taxawul.
Combat la bu amateur yi bëgg de, même bu fekkee Sa Thiès Reug Reug la gars yi doon gën a xaar tamit.
Non, Sa Thiès xam na Sa Thiès xalaatuma mu jël Reug Reug. Xalaatuma mu jël ko quoi.
Koo xalaat mu jël, Garga Mbossé wala Yékini Junior?
Loolu Garga Mbossé Yékini Junior combat la. Man mënuma concevoir mbëri nga toog ni da ngay def année balance, ñu proposé leen somme ci 40 millions, nga ni doo ko jël, doo bëre.
Ah, day metti de.
Sa mbër ginnaawam dafa yaatu. Loo toog sa bëri ko pertement la.
Dëgg la de.
Parce que chaque jour rek xaalis boo ko dencee, chaque jour ngay génne, bu yàggee mu jeex te dara dugg. Donc ak fi làmb ji toll nii quoi, ñoom ñoo war a jàppale promoteurs yi, jàppale seen bopp aussi.
Dëgg la.
Parce que ñoom ku si jël combat doo wéet. Oui, ku si jël avance, sa xaalis man koo denc. Dëgg la, di nga financé tamit aussi tamit di nga am ay partenaires yu lay jàppale. Mbër yëpp nag, ku ci am combat, par exemple bu la fayee 150 millions wala ñu fay la 100 millions, jàppal ni yow di nga am 25 millions yu lay jox wala 30 millions yu lay jox. Te am na ñoo xam ne ñu si ñàkk sax seen xaalis te doo leen xam te doo leen dégg. Ñoom ñooy dem ci yenn maaraay di defal ay ñaan te xamoo leen.
Dëgg la.
Donc lu ci mënti am lu nekk, mbëri ñoo war a jàppale promoteur yi, promoteur tamit jàppale mbëri. Promoteur tamit ni ñu jàppale mbëri tamit, ñoom tamit promoteur tamit jàppale journaliste yi. Parce que ci am solo. Ndax bu dul woon ñoom làmb du am. Mais mënuma concevoir tamit nga tëgg sa combat ba yenn journaliste ñëw si stade bi nga leen duñ dugg si stade bi. Loolu dama koy ñaawlu quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Dëgg la de.
Ay jafe-jafe yu metti la.
Parce que ay jafe-jafe yu metti la am, parce que ñun gars yi nekk ci diaspora bi ñoom ñëpp peut-être bi dañuy jënd seen code bi seetaan. Par exemple comme man mi su combat amee, yàlla xam na ko, am ñoo xam te ne si man nañ bu ñu may jàmm jëndal code par force, man maa jënd code wala ñu obligé ma jënd ko ñëw seetaan ko.
Billaahi.
Tey comme yenn site yoo xamante si tamit am na ñoo xam ne su làmb jeexee fa lañ ko mën dem seetaan yi, parce que ñeen dañuy nekk seen bërëbu liggéeykaay, mais buñ posé automatiquement site yi lañ mën a dugg pour seetaan làmb ji. Kon promoteur yi ñu leen ñaar ñuy yombalal gars yi seen liggéey comme les journalistes yi ñu mën a am combat yi. Di lancer appel nag, ñu ñaanal Luc Nicolaï mu génn ci jàmm quoi, ñu libéré ko ci jàmm quoi, parce que tamit làmb mu ngi koy jooy.
Amiin.
Waaw, parce que xam nga moom tamit moom genre yu mel noonu dañoo baax société bi quoi.
Dëgg la.
Ñu ngi développé lamb, ñu ngi développé lamb quoi.
Dëgg la.
Parce que imagine moom rek moo fi taxawal benn combat moom boobu ba léegi combat amul. Parce que yenn promoteur tamit dañuy ragal kenn du jël yenn risques yi di ko def ci yenn combat yi. Waaw, xam nga combat yi neex, combat yaa ngi taxaw, combat instant war nañoo wax Reug Reug Gouye Gui, Sa Thiès Yékini Junior wala Sa Thiès Garga. Xam nga yooyu tamit ay combat la, comme ay yenn mbër yi dem ay Tonnerre tamit war nañu mën a indiwaat.
Dëgg la.
Di ñaanal grand Pape Sarr quoi, grand Pape Sarr maa ngay ñaanal bu baax ci projet bi bu dugg nii quoi, ci combat yi ñu taxawal. Yàlla may ko ci ndam quoi.
Amiin, amiin.
Bare di ñaan di jaale tamit aussi Jules Baldé Junior quoi, yàlla na ko yàlla yërëm. Xam nga rek.
Amiin, amiin.
Di wax ni tamit aussi tamit beneen affaire bi ci gën solo mooy làmb war a ñoo xoolaat seen bopp, war a ñoo xoolaat seen ginnaaw quoi. Imagine nit mënta nekk ci benn société, bokk ci benn entreprise, dem ba yàlla teg ay napp napp, entreprise mënta jël ci moom benn engagement. Wala mën ko benn jàppale.
Dëgg la.
CNG bu dee benn fan sax dagg na ko xaalis, dagg na ko xaalis Jules Baldé Junior. Bu dee benn combat sax dagg na ko. Mais tamit xaalis bi ngay dagg nit ki di ko lekk tamit, bu amee jafe-jafe rendre ko hommage joxe na ko.
Metti, waaw, dafay metti.
Waaw, xam nga ñoom CNG ñoo waroon njëkk affaire boobu, ñoo si waroon njëkk. Imagine ñaata mbër ñoo tëdd. Ñaata mbër ñoo tëdd.
Billaahi.
Xoola sama copain Sa Kajoor.
Sa Kajoor numéro 2, c'est vrai.
Mu ngi ci wér, mu ngi ci wér bu baax, parce que souvent man dañuy déggante maa moom, dañuy wax téléphone lu yàgg.
Ndeysaan.
Aussi tamit. Mais tamit lu ci mënti am mu nekk làmb war nañu xoolaat seen ginnaaw, parce que ñi si nekk dafa yaatu. Imagine mbër yow nga am famille, yaakaaruñ kenn ku ni yow, xëy yàlla teg la nag. Kenn mënu laa defal benn geste bu rafet ba nga xëy dee, ku ne di génn di wax.
Dafa metti.
Xam nga loolu tamit dafa ñaaw quoi. Dafa metti. Nit ku ne da nga koy xool sa bopp quoi. CNG war nañoo xoolaat seen bopp. Si ngeen Kéba Kanté taxaw na pour bëgg a yor CNG te mu ngi dimbali mbëri, nañ ko ko jox.
Billaahi.
Fii ñëpp man, xam nga nañ Sénégal man rek maa man, loolu yàlla rek moo ko mën.
Dëgg la.
Waaw, di ñaan Sénégal yàlla na fa yàlla def jàmm, di bëgg ñëpp, di leen ñaanal aussi tamit yàlla def leen jàmm bu baax a baax.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Ci barkeel bi.
Jaajëf.
Jërëjëf waay.
Merci beaucoup, jaajëf. Jaajëf.
Jaajëf Libaas, moom moo nekkoon suñu dernier internaute ci biir émission bi. Lamine Diop,
Waaw, donc li ñu doon waxtaanee mooy combat Reug Reug Gouye Gui bi nga xamante ne ni taxaw na daanaka, parce que Reug Reug signé na ak waa GFM. Ki nga xamante ne nii moom mooy Gouye Gui moo ci des, mais joxe na accord de principe boobu. Mu nekk combat boo xamante ne nii dina bokk ci combat yi suqali làmb ji, dina am solo lool lool lool.
Donc combat Reug Reug Gouye Gui, mu nekk entre ñaari mbër yoo xam ne ku ci nekk ci victoire nga jógee. Reug Reug jóge ci Gris 2, ki nga xamante ne mooy Gouye Gui jóge ci Siteu. Donc ñoom ñaar ñëpp nekk ci benn yoon boo xam ne dañu war a rejoindre VIP yi nekk ci kaw. Kan moo nar a dem ak kan moo nar a xaar? Donc loolu dinañ ko xam bu làmb ji tijjee. Moom lañ doon waxtaanee tey ci Wax sa xalaat bi.
Suba dinañ ñëwaat à partir de 16h. Suba est-ce que duñu laal mercato?
Incha Allah.
Jël tuuti football bi.
Xoolal rek, loo def noonu la.
D'accord, tàggatool nee na ma loo def noonu la.
Waaw, d'accord, di tàggu internautes yëpp. Di leen jox rendez-vous demain incha Allah ci beneen thème.
Demain incha Allah à partir de 16h dinañ fi ñëwaat ci beneen numéro ci Wax sa xalaat bi.